Bonjour chers téléspectateurs, nuyu nañ leen comme niñ koy baaxoo di defee ci bu waxtu wi jotee à partir de 13h30, gannaaw ba ñu bañ leen taatale xibaar geeg ànd ceeg rédaction bu Télévision Futurs Médias, ki doon présenté di Cheikh Diop. Ñu ngi koy jaajëfal. Ma ñun ñëw nañu, ñun waa digital bi, ànd ak équipe bu am solo ci ginnaaw, ñuy fas yéene dégtal leen li jot a xew ci biir internet bi ci fii ak week-end bi. Gudd na, ma ànd ceeg Merry Beye Diouf. Mary, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Mamadou, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy safo di ñu seetaan à chaque fois à partir de 13h30 pour émission bi nga xamante ne moo di li xew ci biir internet bi wala li ci net bi. Keroog nag Mamadou, dama fàtte woon souhaiter li nga xamante ne moo di joyeuse bonne année de l'année, voilà, musulman, parce que keroog jeudi bi la woon si lañ si door a dugg, di ci profiter di nuyuwaale ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine ak aada yi di seetaan.
Musulman. Non, jeudi weesu, jeudi ba léegi Mary doogu souhaité bonne heureuse année musulman.
Waaw, dama ko fàtte woon.
Boo ko fàttee da nga bàyyi ba émission bi di jeex.
Bàyyi noonu rek.
Internet dañ la yéene,
Non, ñi tey fàtte.
dinañ wax ak yow de. Maa ngi xaar après léegi ni ñu commentaire nii ak sa jaune bi nii commencé nañ ak été bi, mais da nga teel a ñëw été wu.
Waa gis nga, dañu été wu dañ dangay maas nuun gi, ndax maak yow instant bii nii depuis jeudi ñu ngi harmoniser li nga xamante ne mooy couleur bi, ndax ku gis sa chemise bi xam ne jaune moo ci ëpp.
Non, te yëgoowuñu ko.
Waa te yëgowuñ ko, c'est important à dire.
Mais vendredi ñëwuñu, samedi duñ am émission, dimanche du am, lundi la ñu ñëw. Tu penses que dafa gudd? Ah, dafay gudd ci à travers internet bi laay wax.
Waaw, dina gudd parce que internet moom xam nga yëpp fast, yëpp gaaw, mais comme d'habitude saa yu ñu wàccee jeudi rek, ci jeudi bi ci boppam rek ay affaires yi affaire day commencé di dafa mel ni ñun lay préparer daal, parce que jeudi maa ngi doon wax ñu ñaan yàlla rek week-end bi fructueux si ñun, mais comme ni ñu ko ñaanee noonu la ñu ko yàlla mayee, ndax week-end bi ça a été très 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 fructueux en termes de cas, en termes d'événements ci biir réseaux sociaux yi.
Day gaaw de. Ci la affaire yi dafay bàyyi ba jeudi bi bu ñu paree rek yëf yi commencé accéléré. Bari na ci week-end bi li ci jot a xew yëpp, dañ leen koy dajaleel leen, expliquer leen li ci li nga xamante ni ñoo ci gën a fës, rawatina taw beeg inondation yeeg ak image yi nga xamante ni ak Paris Saint-Germain, final Ligue des champions bi ak week-end macabre bi.
PSG, Bayern.
Site d'information yëpp ñëw ci. Bari na ci lu ci xew. Léegi nañu njëkkee ak problème mu inondation yeeg diggante taw vendredi bi ak samedi.
Waa diggante tawu vendredi beeg samedi bi nag am na lu bëre lu fi daal di xew, parce que umpu leen nekk ne élèves yi dañu nekkoon di def li nga xamante ne moo di seen examen. Donc ñoom nag entrée en sixième.
Entrée en sixième.
Donc ñoom nag nekkete si biir inondation yi si boppam la ñu daal di defee li nga xamante ne moo di seen examen, ndaxte ci biir salle de classe yi c'était inondé. Ku ci nekk da ngay gis ñoo xamante ne dañuy def seen examen daal di yëkkati seen tànk, wala sax ñi nga xamante ne ñoom ñooy surveillants yi, ñoom ñu ngi daal di patauger si biir ndox bi. Ñu daal di seetaan élément bi.
Quand on amène les copies des examinateurs, quoi. Hein? Quand on amène les copies des examinateurs, quoi. Hein?
Voilà, mu nekk ay images yi nga xam ni internautes yi ñooñu ci ñooy koy partagé. Hashtag bi sunu net. Gis nañ vidéo yi ngeen ñu partagé ñëpp, dañoo sélectionné quelques rek vidéo daal di partagé ndoog yéen li jotoon xew ci week-end bi, surtout ak taw yeeg inondation yeeg. Gis nañ vidéo yëpp ñi nga xam ne partagé nañ ko.
Waaw, ci li nga xamante ni moo di inondation yi, li moo jëkk a wadd comme nouvelle, en tout cas ñëpp di ko partagé, moo xam internet, moo xam Facebook plutôt, Instagram, Twitter, wala même ci li nga xamante ne moo di statut WhatsApp yi. Ñëpp ñu ngi ko doon partagé di ko ñaawlu. Am na sax ay montage photo yu def boo xamante ne ni son excellence le président Macky Sall la ak maanaam salle de classe bu set ak beneen boo xamante ne mooy nekk inondation yi.
Mooy bi ñu wax bi lay dragué ak bu ñu la takkee ba pare réalité yi.
Voilà. Buñ la dragué ak buñ la maanaam dañ lay nëbb affaire yi daal.
Image boobu bokk na image yi gën a yi ñu gën a partagé.
Donc bo ça a été très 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 partagé pendant le week-end. Donc ñu daal di gis ngeen image yi, ñoo ko bokk gisandoo. Donc élèves yi noonu la ñu daal di jàllee li nga xamante ne moo di seen examen. Si kaw toujours inondation yi, am na tamit ay quartiers yoo xamante ne dañu daal di inondé. Ñu ràññee si benn boo xamante ne ñoom ndeysaan dañu daal di def à la queue leu, mel ni ku nekk ci gaal. Seetaan leen.
Voilà, ñu am benn souci technique suñu connexion bee kii nii, mais dinañ ko ñu ngi koy régler ci ginnaaw. Nga gis image yu parcelle la. Mooy image bi nga xam ne ñu naan ni dañ leen demandé cak-cak, kenn di leen yóbbante.
Waaw. Waaw, ñoo nga nekk ci gaal bi comme lébu yi nu ñuy faral di def, kii naan o, ñi naan o.
C'était un peu rigolo, mais gis naa ni ñëpp ci partagé wane ni niveau bi nga xamante ni yenn quartier yi inondé woon nañ ko. Mu nekk image bu nga xam ne je pense disponible na, mën nañ leen ko proposer.
Ñu seetaan ko ñëwaat.
Eh Paa Moye, sama livraison am, joxal ma lii. Ah, damay liyoon ne fan ngeen jëm? Waaw, joxaaleel ma lii si kaw tali bi. Ah, waaw, arrière leen.
Ah, arrière.
Eh Paa Moye, sama livraison am, joxal ma lii. Ah, damay liyoon ne fan ngeen jëm? Waaw, joxaaleel ma lii si kaw tali bi. Ah, waaw, arrière leen.
Ah, arrière.
Voilà, yéen a ko gisandoo, bari na ci ay images yi nga xam ñëpp a ngi ko doon partage seen statut WhatsApp yi, Facebook, Twitter wala Instagram. Gis nañu li xewoon foofu Parcelles Assainies la aussi, gannaaw ci école yi ak xale yi nga xam ñi ngi doon def examen, surtout ak aussi ak enseignants yi. Dañu leen woon Dakar rek, mais c'était pas presque partout au Sénégal, dans les coins les plus recoins. Boo demee ci région yi aussi, image yu ci nekk ñu ngi ko doon jot. Dañu leen ci tànnal ñenn rek di leen wan ni li xewoon ci week-end bi gudd na, yaatu na.
Waaw, gudd na, yaatu na, surtout taw yi, parce que daanaka Dakar moom saa yu tawee inondation day am à chaque fois si yenn quartier yi. Mais bii nag defe naa ne moo ci raw, parce que ni ngeen ko gisee nii di xanaa damaa yaakaar ne sax ay lébu lañu, ndax ni ñu ko defee moom dañoo ànd sax reculer beeg avancé bi dafa ànd ak harmonie.
Dañ ko fa ànd ak harmonie. C'est que ñu ngi ciy tooñ, mais di wax ne quartier yu bari, am na quartier yu bari yuy souffrir aussi ci inondation yi.
Voilà, loolu laa bëggoon wax, c'est que au-delà de l'image sax dañu bëgg nit ñi gis ne que ne il va falloir que ñu daal di jël li en charge li nga xamante ne moo di insalubrité ak canalisation yi nga xamante ne ni moom moo nekk ci quartier yi, pour que bu daal di tawee ndox gi mën a évacuer wu normalement, au lieu que ñuy am lii, parce que yii gis nga ay kër ñoo nekk ci gannaaw, te boo moytuwul bu dee koñ bi nii la mel, kon dugg na ci biir kër yi.
Léegi kenn dootul nëbbati dara. Bu njëkk ba doon na am
Waaw, ku dee marché yaa tàggee sa bopp.
média classique yi ñoo fi daan nekk, doon la woon télé yeeg rajo yi, yenn yi lañ daan woon, fi ñu mën a yegg rek lañ leen doon yegg. Léegi ku nekk ak sa téléphone portable, sa smartphone, média la, ku nekk day partager en temps réel. Te léegi génération bi mën nañu wax ni tête baissée la quoi, génération yi, comme image bi ngeen gis, xale yi léegi bu ñu nekkee seen biiru yaay yi
En temps réel. Foofu la ñuy commencer yor téléphone bi.
dañuy commencer yor téléphone di connecté wu, comme bi génération tête baissée. Lii gis nga image bi, ça explique tout.
Waaw, en fait image bi ça reflète en fait li nga xamante ne mooy li ñuy dund actuellement, mooy 2000, depuis 2000 ah, affaire plus ñuy dem plus muy gën a yokku. Donc gis ngeen nekk xale bi mi ngi ci biir biiru yaayam, mais dafa yor daanaka li nga xamante ne moo di téléphone.
Mais gis nga depuis 2000, dooguma la, ah, 2000 ak léegi c'est combien? 20 ans.
Oui.
Voilà.
Ouais, ça fait 20 ans, donc c'est ce que je dis, crescendo lañ doon demee. Jamono ñoom xam nga téléphone yu nganda yi ba dem ba léegi mu nekk smartphone.
Oui.
Donc gis ngeen ko xale yi là, c'est juste une image, une métaphore buy wane que ne xale yi déjà dañuy juddu mën téléphone.
Mais gisoo xale bu ndaw dinañ ci ñëw, xale yu ndaw yi,
Donc dañuy bëgg a wax ne que ne si seen biir yaay lay commencer, parce que seen yaay dañuy ëmb nekk seen téléphone mooy 2.0 yi rek, affaire bi di jàll, link bi di jàll noonu.
affaire bi di jàll, link bi di jàll. Moo tax bu ñu moins d'un an nga gis leen ñu maîtriser.
Est-ce que tu sais que yenn saa yi dañuy ñëw déverrouiller sa téléphone sans que nga jox leen sa code? C'est extraordinaire.
Mais c'est extraordinaire. Leneen li yaa ngi doon fàttaliku sànq, lu gis naa image bi léegi, lu doy waar, jamonoy télécentre.
Tu peux pas savoir.
Ñun sax liñ ci fekke bariwul noonu bu baax.
Waaye yow ndeysaan, ah fekkee woo ci ah waaw.
Fekkee télécentre ñu xoolal li
Xoolal li, quand le téléphone était attaché avec un fil, les humains étaient libres. Ça c'est vrai. Il y a un fond de vérité, nañ waxante dëgg.
benn téléphone, mais benn téléphone ci quartier bi, ci kër gi. Bu ñu la woowee téléphone nga dem woote ji ci beneen kër gi, ñëw ne la wuy téléphone, ñu ne la génnal salle bi, mayel nit ki wax téléphone.
Waaw, kaay wi téléphone, ñu ne la génnal may ñu ñu wax. Waaw, ak télécentre nga xamante ne fa nga doon dem daal di jël say unité, nekk fa toog, nga gis rang bi ci gannaaw, ñëpp ngi toog di xaar li nga xamante ne moo di téléphone yi. Donc li tamit dalay delloowaat, te pourtant yàggul noonu, mais da nga jékki-jékki affaire bi def benn genre explosion, benn boom.
Mais dafa mel dafa yàgg quoi.
Non, yàggul noonu, yàgg na yàggul, mais affaire bi dafa jékki-jékki def benn sorte de boom boo xamante ne nii léegi Képp am ku ci nekk am na téléphone, waxatuñu sax téléphone mais smartphone la ñuy wax.
Waaw.
Donc pour te dire que dem nañ ba nekk léegi li nga xamante ne moo di journaliste citoyen. Ku nekk da ngay yor sa téléphone, ku nekk da ngay filmer ak sa téléphone, ku nekk da ngay joxe xibaar ak sa téléphone.
Ngay partager information en temps réel. Ñun tamit ñoo leen fi nekkal, li xew ci téléphone yeeg yi xew ci smartphone yi dañ koy partager ndoog yéen internautes yi, yéen téléspectateurs yi.
En temps réel.
Bari na ci ay rubriques yi nga xamante ne xam naa ne ñëpp a ngi koy xaar ak rubrique bii di kii kan la. Dañ leen jox résultat bi nga xamante ne defoon nañ ko ci week-end bi. Bu yàlla ne waaw bi dina ñëw léegi ci kanam ñu, mais balaa boobu mais dinañ wax ci gis nga office du bac keroog ba mu ne affaire dañ koy
Defee par SMS, ñu ngi si doon wax jeudi. Daal di wax ne que Ne léegi office du bac dafa décider joxe li nga xamante ne ni mooy résultat du bac yi par SMS.
Mais réaction yi bari bari.
Donc ñun ñu ngi si doon fàttaliku jeudi li nga xamante ne mooy délibération yeeg yooyu.
Mooy bac. Daan mel.
Voilà, donc léegi ñu daal di ñu yëgal sax que ne ki nga xamante ne mooy la commission des données personnelles, moom daal dina envoyé li nga xamante ne moo di mise en demeure à l'office du bac, parce que ñoom daal di ñu d'accord ci décision boobu, dañu bëgg ñu daal di ko changer.
Oui, ñu changer décision, mais am na beneen ay sénégalais yoo xam ni dañoo mobiliser wu ci internet, seen xam-xam màcc lool ci yëf yi TIC yeeg mbirum internet yeeg fi jamono toll tey.
Waaw.
Ñoom dañ xaaruñu dara, dañoo dajaloo.
Effectivement.
Tagee ñu ci seen initiative bi hashtag bi sunu net. Ñu gis ni initiative bu baax la ndax dañu dajaloo, ñoom nee nañ fas yéene nañu jàppale waa office du bac ngir ñu xool beneen modalité wala beneen format bu ñu mën a jaar ba di ku nekk jot sa résultat bac te doo jaar ci SMS.
Effectivement, c'est une initiative digitale laa ko mën a tuddee, ndax dañoo jóg spontanément daal di proposer à office du bac li nga xamante ne moo di une solution de collecte de contact des candidats au baccalauréat. Donc loolu ñoom defuñu ko pour office du bac, mais dañ ko def pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu frères ak sœurs yi nga xamante ne ñoom ñooy daal di passer li nga xamante ne moo di baccalauréat. Donc ñoom daal mouvement boobu daal dinañ ko lancer ci li nga xamante ne moo di Twitter, di inviter képp koo xamante ne développeur la pour nga porter wu volontaire, parce que du projet boo xamante ne da nga siy fay wala dara, mais c'est vraiment se porter volontaire pour que projet boobu nga daal di ko def à travers benn formulaire. Donc loolu la ñu daal di teg.
Donc ñoom plateforme lañ bëgg a créer boo xamante ne duñ jaar, dinañ mën a jàppale office du bac sans ñu mën a def seen système bii ñu joxe mooy SMS bi.
Waaw, dañu bëgg a jàppale li nga xamante ne voilà.
Ñoom pour dañu gis ni loolu amul sécurité.
Exactement, amul sécurité parce que ku ci nekk mën nga trafiquer sa propre SMS bopp. Xam nga, c'est une phrase que tu envoies avec des références. Loolu mën nañ ko def.
Mooy vidéo vidéo mooy exemple, mooy vidéo tuto bi ñoom ñu créé. Et bokkuñu ci benn association, bokkuñu dara, ay sénégalais la ñu nekk ci internet bi dajaloo ne ñoom seen xam-xam màcc na ci.
Voilà, loolu mën nga ko def, da nga koy bind. Non.
Ñu ne office du bac SM bac SMS ñoom nee nañ wóoluwuñu ko, am nañu yoon bi nga xam ne fa lañ mën a jaar ba joxe li nga xam ne mooy résultat yi en toute sécurité.
Parce que ils sont dans le milieu, ils savent ce que c'est, ils savent, ils connaissent les failles, xam nañ failles yi. Donc ñoom tamit spontanément ñu daal di jóg. Donc ça va être une plateforme simple avec un formulaire boo xamante ne dafay recueillir lépp li nga xamante ne mooy information du candidat, moo xam turam, téléphone am, numéro table am, jury, et cetera. Donc dina am li nga xamante ne mooy ay pré-assignation ak validation.
En tout cas
En tout cas daal projet la boo xamante ne nii c'est à saluer parce que ça a été fait spontanément sur demande de kii que amul kenn koo xamante ne def na demande bi.
super.
Donc dañu jug rek pour dimbali li nga xamante ne ñooy office du bac ak ki nga ñi nga xamante ne ñoom ñooy nos jeunes frères et sœurs ñiy jàll bac.
Super, loolu day wane ni sénégalais yaa ngi ci internet bi di am ay initiative yu am solo, rawatina réseaux sociaux yi nga xam ne fa la ñuy dajaloo gi fa waxtaan, mais aussi parfois di fa nas ay idées yu am solo. Bari na ci ñu nga xamante ni ku ci mel ni idée bi Merry Beye joxe, mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Chaque jour dañ koy wax, dañ leen di fësal li ngeen di def ci lu baax, dañuy fësal aussi li ngeen xamante ni ay information yi nga xam ne gis nañ ni jamono jii ñu toll nii internet da koy def te sénégalais yi xarañ nañ ci. Ñu koy wone li xew ci biir internet bi yaatu na, dañuy joxe, dañuy boole utile ak agréable kon ni ngeen koy gisee ci seen téléphone portable. Man ak Merry Beye Diouf loolu lañ fas yéenee ànd ak yéen chaque jour altine ba alxames ci bu waxtu wi jotee, mais nag duñu fàtte action citoyenne yi.
Non, action citoyenne yi duñ ko fàtte. Tey nag dañuy dem fa nga xamante ne moo di Fatick, Mamadou. Ñu daal di gis à travers les images en complicité avec la régie ñi nga xamante ne ñoom tamit depuis bu ñu commencé émission bi ba léegi ñu ngi daal di def seen opération. Gis nga ñoom ñëpp ñu ngi daal di takk seen masque, di daal di def li nga xamante ne nii moo di opération daan corona, stop corona. Donc di joxe li nga xamante ne moo di ay gel, di joxe li nga xamante ne moo di ay masque, di distribuer sax laay bëgg a wax ñi nga xamante ne ñooy Oto, waaw, di leen jàppale daal.
Jàppale.
Donc ñun en tout cas lii lañ fi nekk di leen fësal lépp li nga xamante ne moo di action citoyenne bu baax bu ngeen def seen gox, seen koñ, et sans l'aide de personne, yéeni neen.
Ci période yi ñu nekk nii.
Donc ñun tamit à travers seen action yooyu dañ koy daal di fësal parce que dañu juger que ne c'est de très bonnes actions à magnifier et à promouvoir.
Bari na ñi ngi koy def, ndaw yaa ngi koy def ci partout au Sénégal, ci région bu ci nekk. Waxoon naa ni waa Casamance, waxoon nañu aussi waa Fatick, Ziguinchor. Fatick ñoom ñooy doon yëngatu ci week-end bi ak mouvement M2M, maanaam ay ndaw yu dajaloo ke jiite di Massène. Ñoom ñi nga xamante ni dañu góorgóorlu ngir xool lu ñu mën a jàppale seen gox. Ku ci nekk di ko fesal ci réseaux sociaux yi, muy Facebook, muy Twitter wala Instagram. Bu ñu ko posté, ñun dinañ ko gis, boole ñu ci taggee ak hashtag bi di sunu net, dañ ko gis, partagé ndoog ak yéen ci émission bi li xew ci biir internet bi bari na.
Internet.
En tout cas di leen gën a encouragé. Gis naa ne koñ bu ci nekk léegi mi ngi jéem a góorgóorlu bu baax ndax li xew ci internet, ndax ku ci nekk yaa ngi gën a bëgg sa koñ fes.
Waaw, noonu la, non. Loolu la effectivement. Ñun sax dañ si daal di jël li nga xamante ne moo di fierté parce que bu dee à travers l'émission, ça permet à des quartiers ñu nga ñu daal di organiser wu, daal di set setal li nga xamante ne moo di seen koñ, parce que après tout bénéficiaires yi ñi nga xamante ne ñoo dëkk si koñ bi la. Donc yéen la, comme ni ñu koy faral di waxee rek, bu leen xaar benn autorité wala kenn mu defal leen li nga xamante ne nii moom moo war a nekk seen quartier, parce que yéen a ciy dund. Donc ñun on est là à chaque fois pour fësal li nga xamante ne moom ngeen di def si lu baax ci internet bi en tout cas. Mamadou.
Hashtag bi sunu net la. Boo demee Twitter def hashtag bi, wane image bi wala nga wane li nga xam ne yéen moom ngeen di def seen koñ, dinañ ko gis. Mooy Facebook actuellement ñi ngi ci live bi, ñëpp ngi xaar résultat wu bi ñu joxe woon jeudi, mooy bu yàlla ne waaw.
Bi nga ne woon dafa difficile.
Dafa difficile, bariwul ñu ko trouvé de.
Waaw, bëriwul ñu ko trouvé, mais pourtant week-end bi nag jot naa ay messages yu bëri ci xale bi.
Comme ñeneen ñi nga xam ne yi ñu doon def ñu ñëpp, mais kii suñ joxe ni moom la kii
Non, c'est vrai que il a beaucoup changé entre temps quand même.
waay kii Serigne Modou Kara Mbodj la.
Waaw, il a beaucoup changé. Ah oui, il a changé.
Gis nga kii changé na hein, bii amul ko bariwul de, bariwul ñu ko trouvé de.
Tu as vu? Changé na, waaw. Changé na de. Waaw, mais changé na quand même.
Mais xool kon Twitter bi ñu ci bari ay El Hadj Assane lañ doon wax, Assane Seck, Oustaz Assane Seck, ay Oustaz Assane Seck.
Waaw, am man am na ko ma ne Oustaz Assane.
Am na ñu ne ma sax Malal Junior Diagne, am na ñu ne ma man mii la, mosuñu ndoroo.
Yow mi. Et pourtant il y a des airs, hein.
Gis naa ne ñëpp ñu ci bari, mais quelques rares ah, am nañ quelques nag ñu trouvé. Xam naa ne ñooñu moom incha allah il faut ñu commencé leen. Waaw, sunu ñi ngi commencé am ay partenaires, ku ci nekk bëgg a dugg ci rubrique bi.
Xoolal lii, est-ce que nit ñi duñu bëgg a gagner genre pochette bi?
Bu yàlla ne waaw. Ay coque, ay téléphone portable, yëpp ñu ngi leen koy waajal proposé ci ñi nga xamante ni mooy rubrique bi nga xamante ni dañ leen koy proposé à chaque fois ci li xew ci biir internet bi.
Ay coque téléphone, ah.
Image bi, image yu démb la ak tey, nit ki ni mu changé ci diggante bi, nga gis ni mu màggee wala ni mu changé. Bu yàlla ne waaw, xam nga ni image bi moom nekk na image bu doy waar boo xam ne bariwul lool ñu ko trouvé. Mais nag gis naa ni ci page Facebook bi, xam naa ñi gën a connecté fa la ñu nekk quoi, parce que dañ lay expliquer.
Ñi ko trouvé. Waaw.
Keroog balaa ñoo jeexal, gisoon naa ñu déjà ñu doon trouvé Kara Mbodj.
Waaw, loolu laa la doon wax bi ñu wàccee, nee naa la am na ñoo xamante ne ñu ngi koy commencer trouver parce que bon, il y a des sportifs un peu partout et des fans. Moom mi day am ay fans, te fans en général dañuy xam lépp li nga xamante ne moo di intérêt wu en tout cas sportif am.
Super.
Mais rubrique la boo xamante ne nii en tout cas les gens ont beaucoup apprécié et continuer leen di jouer parce que loo yaa ngi ñëw, gis ngeen ay coque téléphone di ngeen ko mën a gagner, ay téléphone, ay connexion, ay tablette, voilà.
Oui, connexion internet, machine, téléphone portable, ay tablette, yépp a ngi ñëw. Leneen li tey moom, bii moom xam naa ni dina bari ñu koy trouver.
Yomb na, waaw.
Waaw, gis naa loolu.
Bi ñu yónnee nii tey.
Bi internet ba ñu ko proposé, mais amuñu ci pexe daal. Gis nañ ni daal bariwul changement.
Waaw, lii moom duñu si wax, rek la ñuy wax, waaw,
Mais xaar ba xam na kenn dina trouver.
rek la ñuy wax normalement moom, waaw.
En tout cas image baa ngi nii. Bu yàlla nee waaw la, kii la rubrique bi nga xam ne dañ leen koy proposé. Yéen ngeen xoolal ñu kii ki nekk ci ginnaaw image bi, photo démbam la. Ak da ngeen koy collé. Boo leen defee collage bi, bu leen ci boole ak ki nga xam ne moo def message bi, préciser que ni kii kan la. Kii bu yàlla nee waaw, kii nag nit changé wul noonu ah.
Non, changé wul moom, changé wul, changé wul de. Lii moom defe naa yomb na instant bi moom. Normalement sax kii dañu war a nekk di défiler li nga xamante ne moo di réponse yi.
Xoolal, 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 xoolal instant yi, gis nga rubrique bi, boo ko duggee rek nga gis ñëpp commencé joxe seen réponse, audience bi commencé gën a yéeg.
Wan ma nii ma xool.
Ak sunu page Facebook TFM bi nga xam ni actuellement live bi ñu fay daw, li xew ci biir internet bi, image baa ngi nii. Lii dañ leen laaj bu yàlla nee waaw, kii kan la, kan moo nekk ci ginnaaw photo boobu. Gis nga déjà am na ñuy commencé joxe seen réponse.
Ah waaw, am na ñu commencé trouver, gis nga ko nii. Ah, ñu ngay wax ci suuf.
Ñi ngi wax.
Waaw, ñi moom trouvé nañ ko moom.
Ah.
Ñi nekk ci suuf trouvé nañ ko.
Ñi ngi xaar ñi ngi xaar ñi ngi xaar seen ay commentaires ak hashtag bi sunu net. Boo leen defee hashtag bi, muy Facebook dinañ ko gis, muy Twitter dinañ ko gis, muy Instagram. Actuellement en live lañ koy jàll, même YouTube. Actuellement YouTube bu Télévision Futurs Médias, ci suuf li xew ci biir internet bi dinañ gis image wala li ci internet bi, comme que léegi internet yi waxoon nañ leen émission interactive la, seen xalaat dañ koy jël. Ñoom nee nañ nañu Tur bi.
Nañu changé tur bi. Au lieu ñu tuddee ko lu xew ci biir internet bi, ñu daal di ko tuddee li ci net bi.
Léegi mu ñëw.
Raccourcir ko noonu.
Benn la, benn la ci wolof bi la rek. Dañu bëggoon ak suñu langue bi di wolof ñu koy gën a waxanteeg ak yéen ngir ñu gën leen di sensibiliser aussi, surtout suñu waajur yi nga xam ne heure bi ñu ngi toog ci kër gi di xam bu baax na la ñuy utiliser téléphone portable yi, ay messages ñuy jël WhatsApp, lan mooy xibaar yi wér, lan moo wérul, lan moo nekk loo xamante ni lii gis nañ ni ci internet bi day yàq. Ay désinformation la, bu ñu ko partagé du baax, surtout ci période yi nga xam ne ci la ñu toll, muy période Covid 19.
Effectivement Mamadou, période Covid 19 la ñu nekk. Ñu daal di leen rappeler li nga xamante ne moo di geste barrière yi. À chaque fois boo leen génnee, na ngeen daal di yor seen masque. Et dama koy waxaat parce que damay gis ba léegi ay nit ñu koy def seen masque yi. Ngir yàlla, bu leen ko takk ba pare wàccee ko nii, parce que fii zone la boo xamante ne ni da leen di mën na boo leen infecté, dafay daal di infecté en même temps. Donc boo leen ko yéegalaatee, ça sert à rien. Donc de leen takk seen masque, de leen yor seen gel wala seen yi nga xamante ne moom la ñuy piis ci loxo yi pour di tout le temps di raxas loxo yi ak la distanciation sociale, ci toujours di takk seen masque, parce que faites attention, policiers yi ñu ngi fii di veiller à ce que ñëpp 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 di takk seen i masque.
Même bu dul policiers yi sax, même bu dul sanction yeeg xaalis bi nga xam dañ koy fay, dañ ko pour suñu bopp la, pour ci période yi ñu nekk la Covid 19 benn wala nañ takk, protéger suñu bopp, protéger aussi ñi nga xam ne ñoom la ñuy jëflanteel ci période yi. Nekk na lu am solo. Sànq maa ngi ko doon wax, suñu rôle tamit sensibiliser la, gën a ñaax mag ñi, message yi ñuy jot ci WhatsApp yeeg Facebook yeeg, surtout ñuy jaay.
Waaw.
Lan mooy image du jour?
Surtout ji jaay foofu sax la ñu daal di jëmee, parce que vente en ligne, xam nga dafa am, ndax léegi moom avec les réseaux sociaux ñëpp dañuy jaay. Mais souvent li nga xamante ne ni moom la ñuy jaay, description, maanaam li nga xamante ne produit bi ak li produit bi war a def du méngoo ak li produit bi di def, maanaam njëriñ bi.
Moom la ñuy wax publicité mensongère.
Publicité mensongère. Donc ñu daal di xool image du jour bi. Benn savon éclaircissant la, ñu daal di ko xool. Gis ngeen ko nii. Moom nag li mu wax nee na ne secret de Michael Jackson la. Maanaam savon de bain éclaircissant la. Nee na en 48 heures da ngay weex tàll, te moom moo trouvé li nga xamante ne mooy secret Michael Jackson. Xam nga ne lii publicité mensongère la. Ndax Michael Jackson, ku ci nekk xam na ne du saabu moo ko weexal.
Bari na. Li tax ñu tàmm image bi mooy bari na ci ay image yi nga xam ne yu ñu nga xam da nga koy jot ci réseaux sociaux yi, surtout suñu yaay yeeg suñu papa yi nekk ci kër gi, ndax xoolal ma lii, ndax baax naag ni ñuy jaay ak yooyu. Comme que léegi ñëppay jaay ci plateforme yëpp wala ci réseaux sociaux yi wala ci internet bi, vente en ligne dafa xew. Dañuy xool bu baax li ñuy jënd wala li ñuy jëfandikoo. Ku nekk du li ñuy bind rek. Xam nga ni Michael Jackson mii nga xam ne dañ koy tooñaale sax.
Ñu ngi koy tooñ parce que xam na ne du saabu moo ko weexal.
Lu am solo.
Donc faites très attention aux produits que vous achetez, ndaxte yenn saay si description bi mën nañ leen wax loo xamante ne nekkul, wala sax ñu leen di jaay li nga xamante ne nii amul. Donc ñuy daal di encore attirer cette attention par rapport ak li nga xamante ne moo di publicité mensongère.
Dafa am benn internet léegi ci Twitter, compte Twitter bi la dugal image bi. Maa ngi koy envoyé waa régie, seen réactivité dama koy xoolaale sax. Mooy image bi nga xam ne ci week-end bi ñëpp gis nañ ko. Ñuy laajte voilà, image boobu la. Exact.
Wax nga dëgg.
Mooy image bi nga xam ne ñëpp ñi ngi laajte léopard bi fan la ne.
Man de damaa xool a xool a xool boo sànq son.
Mais benn internet moo ko proposé léegi-léegi tout de suite ak hashtag bi sunu net.
Ah, xëy na sama bët a baaxul bokk.
Mais lii lan la? Xam ne dañ naan bu yàlla ne waaw. Wax kii kan la?
Mais lii lan la? Ani li ñuy seet?
Image yi lan la ñuy seet?
Segg bi.
Animu.
Waxal ne segg la, segg la ñuy seet.
Segg la wala léopard?
Léopard du segg.
Léopard mooy segg. Dañ laaj ci professeur.
Nañ laaj professeur, waaw. Kon nañ leen léopard rek moo gën a gaaw. En tout cas daal am na benn léopard boo xamante ne ni image bi.
Mi ngi ci
Léegi nag da ngeen ñu daal di won, su ko defee ñu xool ban internaute moo ko trouvé. Bu boobaa fii lañ koy noddee turam, ne ko yow diw.
Yaa trouvé lii.
Bu tel plateforme.
Seet bu baax de.
Yow yaa ko trouvé.
Mënuñu ko de comme man.
Waaw.
Lii mënuma fa gis dara dara. Man de boo ma doon seetloo fii une heure de temps du ma gis. Maa ngi seet nii ba tey.
Man ci suba ba léegi maa ngi ci.
Suba nañ leen jox ki koy trouvé. Ñi ngi xaar réponse yi ak hashtag bi nga xam ni mooy hashtag bi di sunu net. Leneen li mooy Telegram.
Waa, leneen li balaa Telegram sax, xam nga Mamadou, ñu ngi doon waxtaanee semaine passée li nga xamante ne moo di e-réputation. Donc e-réputation nag dafa nekk loo xamante ne nii dafa daal di important si daal si nit. Et waxtaane nañ ko, mais léegi dañ leen indil li nga xamante ne exemple sax ci li nga xamante.
Di e-réputation, ndaxte dafa am benn Miss France boo xamante ne dañ ko daal di disqualifier à cause de li nga xamante ne moo di e-réputation bi.
Mooy e-réputation, mooy li ñu doon wax.
Ñu daal di xool image moom mooy gis ni donc benn candidate bi dañ ko disqualifier fële ca concours Miss Guadeloupe parce que elle a posé dénudée contre le cancer du sein. Donc léegi mu lii rek lañ doon wax mooy njëriñu e-réputation. Donc avant muy ñëw di voilà, avant muy bokk voilà benn campagne contre le cancer du sein, mu daal di def une pose photo, daal di dénudé wu.
Avant muy bokk ci candidat, nekk candidate Miss France, dafa amoon leneen lu mu defoon.
Xam nga ñiy def Miss dañ leen di tere ñuy am ay photo de nu wala ay photo dénudées et tout ça.
Dëgg la,
Donc bi mu ñëwee poser candidature am, ñooñu daal di checker li nga xamante ne moo di e-réputation am. Bi ñu gisee e-réputation bi nag, ci e-réputation bi si lañ gis photo yi.
am réputation bu baax ci internet bi.
Voilà, si lañ gis photo yi, ñu daal di ko disqualifié. Ñu daal di waxaale rek ki ñu ci tagee nekk mairie la, du mbéri.
Da ngay préciser de, elle tient bien à son mérite.
Waaw, dañ koy jaaraat, du MB ME 2 R Y la.
Voilà, li ñu koy waxee noonu la, e-réputation dafa am solo. Chaque jour ñu wan leen ay exemple. Bii nag moo nekk exemple bi gën a récent boo xamante ne dañ leen ko doon proposé. Mu nekk koo xam ni candidate la Miss France, dañ ko daal di génnee ci loolu ndaxte amul woon réputation bu baax ci internet bi. Moo tax toujours dañ leen di conseiller ngeen xool bu baax balaa ngeen di dugal photo wala balaa ngeen poster benn commentaire wala ngeen def jëfin bu nga xamante ne dafa xaw a doy waar. Yëf yi mën na retourner contre yow, maanaam suba mën nga soxla feneen leneen wala ñu soxla ci leneen, nga daal di nekk loo xam dañ la ciy disqualifié. Ñaanaluñ ko kenn, surtout ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci période yi di wut liggéey, ñu ngi jàng, war a am ay diplôme, nekk di wut liggéey, lu leen neex ñu def ci internet bi, yaakaar ne du mës a nekk loo xam day am ay conséquences. Gis nañ ko, exemple bi nekk na exemple bu am solo.
Voilà. Waaw, nekk na exemple bu am solo. Bu ñu jógee ci loolu, Mamadou, dañuy daal di dem ci li nga xamante ne moo di Telegram, ndaxte Telegram ñu ñuy yëgal nekk moom mi ngi daal di fêter li nga xamante ne moo di 7 ans d'existence. Donc Telegram a 7 ans parce que noonu ni ñu bari amuñu ko, mais quand même, mais dinañ ci ñëw.
Donc Telegram, xam nañ ñu bari amuñu ko, plateforme boo xam ni waxaguñ ci.
Mais juste pour dire que ne Telegram a atteint cette année ci 2020 li nga xamante ne moo di les 400 millions d'utilisateurs actifs, parce que day am ay utilisateurs yoo xamante ne dañ koy télécharger mais duñ ko utiliser. Donc eux, ils ont 400 utilisateurs actifs.
Wane ñu logo Telegram, voilà.
Voilà, logo Telegram moo nekk nii. Donc ñoom ñoo daal di rejoindre.
Gis naa ne nag gars yi ñu ngi ciy dugg nag léegi.
Waaw, léegi nag li nga xamante ne moo di Telegram moom léegi daal dina bokk ci les top 10 des 10 applications les plus téléchargées dans le monde. Et maintenant, pour ces 7 ans, moom dafa daal di indi li nga xamante ne moo di innovation, parce que avant Telegram, ay documents de plus de 2 gigas nga si doon mën a yónnee ak ay conversations très privées yoo xamante ne dafay daal di supprimer wu au bout de une minute ou 30 secondes.
Ok.
Mais léegi, pour leurs 7 ans, daal dinañ indi li nga xamante ne moo di ay appels vidéo. Donc léegi avec Telegram, il est possible de faire des appels vidéo comme WhatsApp.
Comme
Xam nga rek mooy esprit concurrence bi rek.
Telegram, donc mën nañu wax ni concurrent wu ñoom WhatsApp la ak yooyu.
Mi ngi noonu.
Bés bi sax sénégalais yi gënoon ko taamu, bi fi WhatsApp paane woon, ñëpp dañoo daw wuti ji woon Telegram.
Exactement, foofu la plan B bi.
Donc foofu moo nekkoon plan B bi.
Waaw, nañ moytu mu nekk plan A nag.
Donc di wane ni actuellement ñëpp a ngi ci plateforme boo xamante ne comme li WhatsApp di jariñ lay jariñ. Tey lay fêté 7 ans.
Waaw, tey la fêté 7 ans, parce que Telegram mi ngi daal di juddu li nga xamante ne mu di année 2013. Donc bu ñuy daal di commencé année 2013, benn application bu ndaw la ñu woon. Ba tey jii nii, 7 ans après, ñu ngi daal di créer li nga xamante ne moo di des appels vidéo ultra sécurisés, parce que ñoom ñoo ko wax.
Mi ngi noonu,
Donc pour dugg si li nga xamante ne moo di concurrence bi ak yeneen réseaux sociaux yi comme Messenger ak WhatsApp.
bari na. Mi ngi noonu, Telegram nekk plateforme bu am solo boo xam ne gis nañu léegi ndaw sénégalais yu bari ñu ngi koy utiliser di ci liggéey. Leneen lii mooy li xew ci woon ci week-end bi, mënuñu fi woon ñëw ba jàll te duñ ci wax, mooy final Ligue des champions bi nga xam ni démb Sénégal, Dakar meloon na ni comme Paris, ndax ay supporters yu bari. Bien vrai que y a des supporters marseillais yoo xam ne bég nañu lool ci résultat bi, mais avant match bi laay ñëw, vidéo yu ci bari jot nañ ko, ku nekk doon def ay sarax ak ñaan, yëf yi mel ni Sénégal moo doon joué.
Ah, kon egg na foofu.
Dafa mel ni Sénégal moo doon joué. Xoolal image bi, kii avant match bi da doon saraxe ngir Paris Saint-Germain daal di am ndam.
Yàlla Paris gagné. Dama jël. Yàlla Paris gagné. Voilà. Voilà, yàlla Paris gagné. Yàlla Paris gagné. Dama jël. Yàlla Paris gagné. Voilà.
Noonu Yàlla na Paris gagné, ñaan ba nanguwul de.
Mais yow parisien nga yow?
Parisien bu mag laa.
Oh.
Ma ci gàcce nii, gisoo bëgguma wax sax ci Paris bi.
Oh, dañ ciy wax parce que keroog man la ñu dooroon Barça, donc dañ ciy wax nii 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 Mamadou.
Dama ciy wax kay, ndaxte démb gars yi tooñee nañ ñu lu ne, ñu teel a tëddi, ku ci nekk di wax ci réseaux sociaux yi, ñëpp inondé, message bu nekk jot nañu ko. Ba ci boo demee compte bu Macron, gars yi dañoo posté sax, moom dafa ko félicité allemand yi, waa Bayern Munich, ñoom ñi nga xam ñoo gagné seen sixième finale Ligue des Champions ci dugal bii bi di français. Mais gis nga tontu bi.
Waaye man tontu bee ma ci rey, ndax kii nee na ko entraîneur bi dafa def erreur bu mag parce que ki nga xamante ne moo di Gana Gueye duggul, ndax moom moo doon représenté li nga xamante ne moo di les tirailleurs sénégalais, daal di ne ko c'est indispensable contre un club allemand.
Mi ngi noonu, loolooy waral ni bari woon na ay message bu ci nekk di encouragé waa Paris Saint-Germain. Xoolal image bi tamit, wër na àddina di wane ni Hitler da doon Ñi mu àndal njaaba njale biir Paris.
doxantu.
Gis nga ko noonu, nekk na image bi nga xamante ni vraiment démb ci internet bi gis nga ni parisien yi, entre parisien marseillais, dafa mel ni nekkatul woon rek Paris Bayern, ndaxte waa Marseille ñëpp dañu doon supporter ñii di waa Bayern, ndax bëgguñu woon Paris Saint-Germain am étoile bi nga xam ni moom la doon wut ci at yi nga xamante ni depuis ba fa waa Qatar yi ñëwee ci 50 ans la doon fête démb, di gën a encouragé wala ñii di waa Paris Saint-Germain, surtout ak sénégalais bi fa nekk di Idrissa Gana Gueye.
Bayern.
Mi ngi nii, Paris c'est fini. Loolu la ñuy fay jaaree sax daal di jeexal tey li xew ci biir internet bi. Bari nañ ay réaction ci Facebook, Twitter wala Instagram. Hashtag bi sunu net la. Jot nañu message yëpp, dañuy segg rek. Am nañu 30 minutes boo xam dañuy ñëw bis bu ne, altine ba jeudi, ñëw waxtaanee li xew ci biir internet bi. Di leen jox dig daje ba suba.
Waaw, nii nag ñu ngi daal di egg si càppandaw bi, mooy partie, mooy fin de l'émission bi nga xamante ne suñu yaay moom la ñu gën a yàqamte, ndaxte ñoom gannaaw information bi ñuy jox jeunes yi di ko jël ak suñu morom yi aussi, ñoom tamit seen dañu am seen wàll, moo di seen vidéo yi nga xamante ne moom moo leen di permettre ñu daal di
retaan. Daf ñu xoj, dañuy bàyyi ba suba ñu dajale.
Kon duñ leen tegal vidéo yi.
Suba.
Ay waay.
Te xam naa ñëpp nañ.
Kon nag bàyyi leen ñu tàggatoo. Donc ñu ngi leen di jox li nga xam dig daje suba incha Allah, toujours même heure, 13h30, fii si TFM ak ci TFM live bi. Bu leen fàtte, le hashtag c'est le sunu net, hashtag sunu net, ngeen daal di ñu si taggee ci bépp action bu baax boo leen mënti def, wala tamit benn bépp cas bu daal di am, ndax cas tamit bokk na ci émission bi. Kon ba suba incha Allah, may daal di saluer rek sama mbokk chinois yi tey.
Jërëjëf, jërëjëf Mary, jërëjëf téléspectateurs, restez connectés. Ñu ngi leen di proposer yu programme bu Télévision Futurs Médias. Di remercier suñu internautes yi, di remercier aussi téléspectateurs yi nga xam ñu ngi ñuy suivre partout dans le monde. Rendez-vous suba incha Allah.